Sa morom si wan, duma sa morom si tout, duma sa morom, duma sa morom Nabou. Su dee nag guerre nga bëgg nag, aha, tegal guerre boobu yëpp te ñëw guerre ak man. Man daw ma saalo yaay ndeer, gis ma ma ni patt nii rek. Muy yow ak Mami Ndiaye ma ngay wax ak moo la yónnee ak yéen ñëpp laa yamale. Mami Ndiaye ma la yónni moom mënoon nga koo wax mu bañ la koo nettali te geeral geeram bopp bi. Dama koo fekk ak li mu gën a bëgg, li mu gën a bëgg gis ma. Parisien la, juumuloo benn yoon. Cas bi boo bëggee nga ñëw ñu traité ko live lañ koy def, man ak yow nga may jël di wax may wax di la delloo. Dama koo fekk copain moom ba baar dema ma jël ko di ko aj ba ci kaw, di ko tël ci suuf, di ko bogo jolle lu neex. Yow nga ni sa aana daa saf yow. Yow sa aana saful dërëm. Aana yi saf yi kenn du ko jumboo, kenn du ko poobar, loolu judduwaale la. Màgget mu dem koobatu ju ba ay weenam ruy daanu, mu defar jiwaat ko. Koobatoo koobatu ba yow say toogukaay baaxul. Nga ne yow kan ngay xas? Man mii nga xam ne naturel. Man fu may dundee sant. Dama ni la nga nekk nit, doo day pasi, doo puubu mbaam. Nit nga nekkal sa bopp nit. Kaa bi bu ma si duggee léegi mu jeex, ndax sa dossier dama ko téye nii toog ci, damaa bëggul mu ñaaw nag. Sa dossier Almadi kër ga nga dëkkoon tuxu fa, wàcc fa ay xajaki, ay gàllaa bopp xajaki, ay gàllaajaki photo, lépp ngeeg man. Sa dossier boobu tubaab ba moom kër ga may ko doomam, dossier boobu lépp ak sama digg loxo. Rek leel yoruloo fi dërëm, sa làmmiñ ngay mottalu ko ak sénégalais yi nga mën a ndax nga xamante ne ñoom am am da leen a tiital, koppar da leen a tiital, xàmmeew ñu ko am ak ku amul. Yow nag bu la neexee xoolal moomal àdduna bi, mool lépp, moomal lépp. Ngay jël sa Range Rover, may yéeg sama taxi ba sama kalandoo, fu ñu dajee ma lay ñaf ñafee, du mas sa moroom. Guerre bi nag mu ngi doog a commencé, kaa bi nañ ci ñëw ma xool kaa bi sax léegi na neex. Tubaarkàlla macha Allah, aw ma dara nag, ndax du ma wër di duul di jël ay këru jàmbur di fay ay 1 million par mois, di yoral wër borom kër ga 3 mois du ma ko fay, di tuxu wàcc fa ay bopp xaj, wàcc fa samay photo. Yow sa dossier mu ngi ci man, yow dañ lay nettali samay dossier, mais man sa dossier carrément moom laa yor. Gis ma ma toog rek nag, sama jàmm ji bëri lool, li ma xam a bëri ci digg réew mi. Du da nga bëgg nañ ci dem nag, nañ ci dem. Man dawuma saalo yaay ndeer, man duma sa ñii ngay waxal ñu naan nii de. Man kaa xoolal cas par cas, loo indi ñu indi leneen. Dawuma saalo yaay ndeer, que ça soit très clair nag. Sa làmmiñ ngay mottalu ko, am naa lii, am naa lii. Ñun mottalu ko ñu dërëm, amuñu dara. Ceeb keccax la ñuy xëy di añee, moom sombi la ñuy reeree, te fu waay taxaw ñu taxaw fa, te kenn gënuñu. Ñun xam nañ sa dossier yépp de, sa dof-dof lu boobu jaay ko ñeneen. Sa dossier yépp lañ xam toog ci. Bul ñu gis nag ñuy woote jàmm rek ba nga foog ne leneen la. Ñoo la gën a pare foofe, ñoo la gën a pare fuuf. Yow sax xam nga ay toog di ñoddi ay am naa lii, am naa lee, te foo dëkk doo fay bañ génnee la, yooyu la sonal. Man yooyu sonalu ma. Man sombi ma noos, poñse ma noos, mburu fonde ma noos, man yi la sonal yow, man sonalu ma. Waaw, kooba bu salte nag buñ koy wax dëgg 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 dëgg, yow yaa tax. Lii woo waral nag premier jour ba nga bindee sa sinap naan xale bi dama koo bëgg na ñëw ma may ko enveloppe. Ñu bëri ne ma bul dem, ñi ma waxoon bul dem ñëpp tey jii laay doog a xamee lu tax ñu waxoon ma bul dem, te dinaa leen jërëjëf parce que rëccuwuma lu tax ñëwuma, ndax sa 1 franc bu ma ko lekkoon nga boole ma si sa ñooñu. Man nag maa gën a pare sa ñii, man ak yow xoolal chaque jour da ngay wax jox ma, ma wax delloo la. Boo loo indi rek xoolal loo bax rek ñu ngeer ko.